Dañuy dénoncer li nga xam ne moom mooy dox tey ci Sénégal.
Lan moo fa xew?
Mooy bëgg bàyyi jóg doom toog, loolu lañ ne ànduñu si.
Moi, je suis entré en politique non pas pour plaire, Mais pour faire.
Mais pourquoi?
Loolu moo ma dugal ci politique.
Restez chez vous.
Sama xel ñaaw na ci li ma gis.
Ànduñu si.
Mais parce que Sénégal bi ma bëgg gouverner à mais parce que Sénégal bi ma bëgg gouverner à partir de 2024, dama ko bëgg a réconcilier.
Parce que république dafa dindi hérédité. Hérédité moom si da ngay dem ci sëriñ si. Sa bàyyi wàccee liggéey, doom ji toog nekk xalif, kooku si diine la ak si yu mel noonu.
Viewers, apologize. I'm continue.
Te dinañ ko combattre, dinañ ko xeex.
Lan mooy problème bi?
Kon dafa am lu guléet ci réew mi loo xam ne xëy na mosu fi am, mbaa bu fi amee tam bariwul.
Wax naa ko léegi ci tubaab, acte terroriste gis nañ ko fi.
Ci ay wax rek, ay fen, sos, jaxase.
Ci république li ñëpp bokk.
Kenn ku nekk di la fàttali li nga xam ne mooy sa cër ci réew mi.
Parce que nag man gëm naa ne gor laa, loolu laa gëm.
Bu fekkee ni c'est pas vrai, mais nañ ko démentir mu jeex.
Loolu nit ñoo xam ne duñu liggéey, duñu def dara, ils sont là de kaw avec des complicités, mais fii c'est pas, ça ne se passera pas ici au Sénégal.
Loo xam mënuma ko. Alal jaraluma ko, bu ma ko jaraloon du ma yegg si fii.
Jamais.
Nguur jaraluma ko, mënuma gënal sama ngor.
Mais Sénégal moom moo ëpp loolu.
Politique bi nag jaxasoo na jaxasoo boo xam ne kenn wóolatul kenn, waaye nag ña doon gore ñu ngi gore ba léegi.
Gars yi dañoo mën li ñuy def. Restez chez vous.
Ñun Ousmane la ñuy topp ndax joolaa lañ.
Amadou Ba mooy suñu candidat.
Dégg nga Sénégal nag, man tiit naa.
Kër dof yi ñu di ko nangu, loolu laa gëm te muy dëgg ci man. Kulunaa yi ñuy wax, kulunaa yi génn ci biti.
Non, ils peuvent faire ce qu'ils veulent, peuvent tenter.
Il balance, il balance le siège. Il respecte pas les institutions. Il balance. Moi aussi je balance. Toi aussi tu balances. Nous balançons. Vous balancez. Sauf les couloirs.
Ndeysaan, kii may bëgg a tàmbali ay wax jëme ko ci moom day mu sell mi lañ koy wax, sunnu rëy ni njiital jëwriñ ñi, borom barrière or ba ci cité góorgóor gi. Kii kan mooy kan? Seydina Ousmane Sonko, yilimaane jëwriñ yi Sénégal, premier ministre du Sénégal bi gën a populaire ba Sénégal amee ba léegi indépendance, ki bëtt Afrique, bëtt Europe, bëtt Asie, bëtt Amérique, ñu koy waxtaane partout dans le monde ngir ak njàmbarteem, waaye ñi mu ak ko àndaloon. Kan mooy kooku? Kooku mooy muñkat bi, jàmbaari saa Sénégal bi, ki taxaw joxe bakkanam, ki taxaw ne liggéey naa ci administration Sénégal 15 at, kenn mësuma ger, mësuma ger kenn. Jox leen ñu, dana leen yoreen yoreen wu sell. Ku lekkoon alal réew mi dañ koo kokki. Caaxaan dafa jeex. Moomee la réew mi dana delluwaat ci waa réew mi. Li ñëpp bokk nag, ñëpp danañ ci jot. Damay wax ne 10 at yim laxas ndiggam lii, nee naa kaala gi day te bu tëb ñëw ci bopp bi de, da ko takk ñi ndigg li. 10 at mu jàmmaar la ko gabas gi, bind nay livre teg, wax ci débat d'idées, wax ci xam-xam, mosul dugg ci débat personnel. Ni ngeen yoree, ni ngeen yoree rek la leen doon wax. Waaye am na ci ñoo xam ne de, nee naa ba ma leen déggee, nee naa dafa am ñoo xam ne soxor moo leen jàpp. Waaye ñun ñu ànd ak ma dañoo xam kan mooy Ousmane Sonko, li mu daj, joxe bakkanam bi ngir Sénégal, tey la léppam. Am na ci ñoo xam ne nag léegi dañuy gis mataar yi di ko dar, wata yi di ko dar, ñu di ko tóojal, fu mu dem ñu koy xaar, te dawuñu ko xaar. Nangu leen dogal bi Yàlla. Yàllaay borom faalul li ma yurid ak yëfalu ma yasa. Kaalam gii de njëkk ko teg ci bopp bi de, ci ndigg la ko façon, ñu dàq ko impôt domaine. Nu ne ñu koy def. Nee naa assemblée bee muy toog ñu naan photo bi daa njool, lu tax muy balancé wu cay ñooñoo soxor. Assemblée boobu Liggéeyal na fa Sénégal 5 at ak lu teg ci lan wax ak ministre yi gabaski ku leen gën a yées amut. Wax leen Sénégalais yi dëgg. Bu daan taxaw Assemblée nationale, lu ne dañ na ko foofu ci Assemblée nationale. Moo tax Yàlla teral ko foofu. Ñu naan siège bi sax moo sut fi siège président Assemblée nationale. Ma ne ko El Malick daa war jug fi mu toog, jox Ousmane mu toog foofu. Fi Ousmane war a toog, toog fa di ko laaj, wala ñu defal ko ak njoowaan ci digg Assemblée nationale. Ndax lam liggéey Assemblée nationale, benn député la woon, prové nañ ko, prové nañ ko immunité parlementaire am, taf taf lañ ko fa jëlee, dañ ko fa dindi. Mu den daan wax ay dëgg yu xat, bu daan jug bay wax taxaw ci hémicycle bi noonu daan def daw génn di ko ignorer, di ko def lu ne. Mu taxaw daan leen wax ay dëgg. Seen cuune ak seen ñàkk man moo dugal Sénégal fi mu nekk. Ngeen topp France di yëpp par yëpp pari. Ousmane Sonko kenn amul fayam fii ci Sénégal. Lu ne nag def nañ ko. Tey ngeen mën a gis oto yeeg daamar yi, te loolu soxor la. Te moonte soxor day lekk ab xol ba mu jeex tàkk. Ndiggam li da koo façon la ma la waykat ba doon wax, lu ma mer mer su ma la gisee ree kontaan naa. Looloo ñu dal ci Sonko. Sonko bu yoroon ak njoowaan sax ci digg Assemblée nationale yaayoo na ko, ndax dafa liggéeyal saa Sénégalais yi. Dañ ko yónni woon mu taxawal fa, waaye ñi nga xam ne dañ leen a yónni ñu lànk na lañ duñ dem lañ leen yónni. Gis nañ ko fi barki Dembo Njaay. Fan ngay xamee ne ñii nga xam ne opposition bi ak lenn ci ñi nekk ci télé yi, seen xol dina wadd de, di ngeen dee de. Une balance day balancé wu ba lu ko neex mu def. Bu ko neexee wut njoowaan ci digg Assemblée nationale, ndax da koo liggéey ci réew mi. Xool leen li ci suuf, lu ne dañ ko ko def. Nee naa boo leen bëggee xam kan mooy Anita, keroog ñi jàppoon Ousmane Sonko ca Koungheul, dugal ko ci fourgonnette, données personnelles am yépp ñu foto ko fa ngir bëgg koo humilier. Waaye day Yàlla yëkkati na ko de. Ña ko doon def tey mooy seen kilifa. Feebar na fi, ñu yóbbu ko hôpital, ñu naan xool leen dara dalu ko, day tappale. Muy def grève de la faim, ñu naan Yàlla na dee. Nee naa cey bu julde ba jëloon réew mi wala Macky Sall continue. Cey nangu leen dogalub Yàlla, lii la Yàlla def. Ku mu neex Sonko lay jiite, ku mu naqari Sonko lay jiite. Bu génnee mataar yi di ko dar di ko topp, kenn mënu ci dara, da koo liggéey. Seen xol yi nag dana jeex de. Keroog ba muy taxaw Kër Masaar bi, Yàlla la gëm, gëm ma ci gëm ko rek, dama ko wóolu. Lu ñëw ma sant ci Yàlla. Ku nangu dogal bi Yàlla nag sax doo sonn, sa xol du jeex. Li mu wax barki démb ca ngumbalaan gi, man day nii ma mel def ma ko sama bopp. Su ma génnoon fii, yéen ñii di wax, ku leen nuyu da lay romb, waaye ku ñëw dana taxaw ma ba fa bëgg fa taw ma. Lii Yàlla ko defal. Am na ci ñoo xam ne ñi ngi ci kër yi, seen xol yaa ngi bax buñ ko gisee, ngir lan? Seen intérêt personnel. Système bi nag daa yaatu. Del balancé wu Ousmane Sonko di def lu la neex. Nañ leen ñaanal Sonko, ñaanal Jomaay, ndax réew mi jëm ca kan. Doo leen ñaaw de, kenn du ñoom. Dañoo taxaw ba Sénégal jaree bakkan. Tappalekat yeeg yëpp gis nga leen. Foo Covid 19 bi ci ngay xamee ne opposition Sénégal, Sénégal ñorul leen. Société civile Sénégal ñorul leen. Kuréel kuréelaan yi Sénégal ñorul leen. Déggoo ku ci yëkkati ak kàddu, ku ci ñëw yaa ngay attaqué Ousmane Sonko lii nangam. Te xool leen mbirum Covid 19 bi rek, ci laa waroon a déggee opposition bi, waaye débat personnel rek, Sonko Sonko. Di ngeen bàyyi Sonko de. Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm, Yàlla na ko Yàlla gën a aar ba noonam yi duñ ci mën dara. Te incha Allahu rabbi, 10 at ngeen koy jéemal, mënu leen ci moom dara. Mu jàll, ngeen naan prix forest. Mu ñëw 2022, ngeen ko doo bokk, naan da ngeen fexe nango meereem, da ngeen koy tëj. Waaye wayam kuruna wayam kurullaa wallaahu xayrul maakirin. Sonko Jomaay nag, Jomaay Sonko. Dëgg-dëgg patriotisme moo nekk ci ñoom. Nun ñi ànd ak moom te bëgg Sénégal, dëgg-dëgg patriotisme moo nekk ci ñoom. Débat di la lañ soxla, soxlawul débat personnel. Kaala gi ci ndigg la tàmbalee dem ci bopp bi, balancer nu mu la neexee.
Gaddu sama jaas yi seeraas laay seeraas.
Yow kilifa nga war a wax.
Waaye aha kay, parce que ku sës wax dañoo sës. Seeraas laay jën dem jën benn 35 bu baax di ko nit ñu mag yi di nangu seen xaalis yi. Du ma joxe dépense, damay bay sa mbokk yi dee.
Yàlla jeex.
Eh, ay responsable lañ. Man mi di wax ak yow, ñaari soxna laa yor ak seen i njaboot.
Salaam patriote yi, gars yi, bëggee nañ leen, ziar nañ leen. Kii mag bu xamadi la, amul benn respect. Yéen da ngeen foog ne yéen gouvernement bi fi nekk yéen chantage moo tax ngeen mun leen perturber quoi, di chantage, wax lu leen neex. Sa waay, Suba jëlil jaasi nga gor kee nga xool fooy mujjee. Yow da ngeen xamadi quoi, yow nga lu ma gën a métti Sénégal, yow da ngay nekk benn lieu boo xam ne des années yow xam ne yow mosoo fay fukki dërëm di yàq di saltel, buñ la fa jëlee nga bëgg a sonal ñii. Saa yi nekk leen nit. Sénégal dafa doon organiser jeux olympique, suñu stade bi bu ñu fa di loo xam ne désordre total la, respecté lañu. Réew bi day changé, jub jubal jubanti, amul maa voté Sonko, voté ma Sonko, ku mu war a fekk rek la war a jubal teg la si yoon. Yóbbu nañ leen jëm ñaane, doo leen dem jëm ñaane luy loolu. Bu ñu fonto, respecté la nit ñi, ngeen respecté gouvernement bi. Yow mi kenn xamul lu ngay nduroo, ngay sonn ñi naan ngay gori jaasi, ah kenn xamul lu ngay nduroo, génnal damal agressé ji. Après kan moo koy yëg? Ministre la ñeneen ci kaso bi nga nekk nit. Ñun caaxaanu ñu de, foo ñu Seydina Ousmane Sonko mu sell mi de. Réew mi day changé fa la force. Même mel nii sama liggéey suñu ma si dalee damay xam ne dal nañ ma. Affaire foofu la réew mi toll na ku ne xaar wàllam ay mer des.
Salaam salaam, ñaabu Sonko. Gis nga Sénégal dafa bari ay booy yu réew ak ay mag yu réew. Yow nga naan ay damay jëm jëndi jaaseek ay bu ma la kojee xam nga ne maa la mën. Yow da nga yaakaar ne yow ñëpp nga war a koj. Yow da nga dof yow, maanaam li ma wane ne jàngoo. Barke Seydina Mohamed, boo yoroon paaka nii am na ñoo xam ne boo leen kojee dina leen doon noq ba nga xam ne yow doo dërëm. Barke Seydina Mohamed, te man xoolal tapet yi rek ñooy nekk si télé yi di mbel mbel yi naan ay yow demal nga jënd jaase nga dem agressé. Comme dañ la jëlee foofu noonu stade Léopold Sédar Senghor, képp ku nekk si alentour bi da nga fay jug par force. Parce que xam nga lu tax sommation dañ leen ko joxoon bu yàgg, ministre de l'intérieur ñëw na foofu wax ak yéen, da nga ñu dof doflu si kaw nit ñi. Xoolal, duñ la wutal place, kenn du la wutal place, te di nga jógee foofu par force. Comme noonu lay demee. Da yow foofu xam nga foofu noonu kenn joxu la ko, da nga ñëw rek fekk foofu noonu mu kii rek nga samp sa place commencé liggéey. Utaluñ leen place te di ngeen jóge foofu noonu, te jóge ngeen fa sax foofu noonu. Bu fekkee yow am nga fit rek sa baatal foofu ngay reewantu noonu naa damay uti suba paaka, ah ku ma romb nu ma la waxee andil teg fii. Parce que Seydina Muhammad, jamono ji may waxee yow nii, agresseur bu ñu jàpp dañ lay dóor ba rey la, dañ lay dóor ba rey la laa la wax. Parce que dofoo leen dina jàppalu, da nga ñu dof doflu lu ñu wax ngañ naan non bu ñu neexoon dañuy dem agressé, waaye defuñu ko, ñu ngi nii di liggéey. Waaye dem leen agressé, dem leen ngeen agressé ji, dem leen ngeen agressé. Yéen ñuy wax loolu, dem leen ngeen agressé ji. Yéen da ngeen ne reewantu, reewoo leen, da ngeen ñu kon kon tey xamoo leen ñu ñoo leen gën a kon fuuf. Da ngeen jugee stade boobu foofu noonu, da ngeen fay jugee par force. Mun nañu organiser JO 2026, ñu war a defar stade yi mu rafet, ngeen naan non stade bi dañ koy defar te nit ñi dañoo soxla duñu liggéey. Liggéey yéen liggéey boo amee sa liggéey doo wuti place. Boo mënee li ngay def, barke Seydina Muhammad, nit ñi ñoo lay fekk si place bi noonu, barke alxuraanu karim, ngay liggéey te doo amal kenn problème. Ñi am place dañoo am ak kenn problème. Yéen amoo leen place, nekk si mbedd bi, ah samp fa seen i affaire. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy samp si mbedd bi di fa liggéey mécanicien, ah ñoo xam ne dañuy samp si mbedd bi di fa jaay ndékki, ñii di yow mbedd kan moo fay jaay ay ndékki ak ay lekk? Loolu Afrique rek la am. Te ñu am ay kii naan ibbil gaal yi. Yow boo demee Europe, li ngay fekk tubaab yi seen règlement ngay dox par force, boo fa doxul dañ lay noq dipot andiwaat la nga ñibbisi. Réew ngeen trop di dof dof lu si kaw nit ñi. Dëkk bi dañ koy defar par force, mënoo leen si dërëm, kon yi ngeen doon.